Mbirim Mor Seck la ñuy tàmbalee kon jotaayu xibaar bi, muy ndaw loolu nga xam ne mu nga dëkkoon ca Géejawaay nag te jàppante woon nag policiers yi dëkk ca Yëmbal. Ñoom li autopsie bi génne mooy dóor yu metti lañu ko dóor nag ba tax ci la doxee faatu. Ki nga xam ne nag moom mooy rakkam ju góor ni nag dóor yooyu ko faat nag gannaaw léegi leer na te autopsie bi génne na ko, nañu daal di def li ci war ci wàllu yoon. Ñoom seen avocat nag sumb na xeex boobu ba noppi. Ñu déglu kook Salamata Ousmane Diallo.
Waaw soxna si, man mën naa ni la chaque jour su ma xëyee sama naqar day gën a yokk. Yàlla mi ñu tiim xam na loolu, ndax autopsie bi tey jot naa ko, tey ñii jot naa résultat, mais li mu génnee mooy que ni dañ ko gaañ ba yàq biir bi ba ñaari rein yi sax daf ci yàquwaale. Li ma gis mooy tey jii nii kii li nga xamante ni mooy génnee sidit bi lii deret moom moo tëcc, moo fat ba deret bi mënatul circuler. Sidit bi nga xamante ni moo war a jàllale deret bi moo tëcc. Waaye giñ naa ko ci Serigne Touba, suñu naqar ñun day gën a yokk. Chaque jour suñu xëyee day gën a yokk. Barki alxuraan.
D'accord, léegi fi mu ne nii yéen da ngeen a jël avocat koo xam ne moom ngeen jox dossier bi wala?
Waaw, ndaxte am na ku ma waxal koo xamante ni moom laay jox dossier bi incha allahu rabbi. Ndax man comme sama waxu démb mooy sama waxu bërki démb ak bërkaati démb, parewu ma sax pour bàyyi. Wallahi azim, parewu ma wallahi pour bàyyi. Te nag temps bi comme li ma waxoon démb moom laay waxaat, man temps bi man munu ma xaar mu yàgg. Lenn mooy am ñu leeral affaire yi ñu wala ñu wax ñu ni mënuñu leeral affaire yi, ñun ñu xam ni ñu def. Mais man moom pour mu leer temps bi ma leen may, wallahi azim duutu billahi wallahi wal kitaabi, su ma la wonee kayitu autopsie yi di nga xam ne ñii duñu ay nit. Barki alxuraanu karim, maanaam jàpp nit ba def ko noonu si moroomu doomu aadama koo xamante ni defu la dara, waxu la, defu la, nga gaañ ko yàq biir bi ba mu dee. Yow nga bëgg a rey doomu jàmbur, papaam di some, yow nga bëgg a dem di dundal sa papa. Maanaam est-ce que loolu moom papaam lu mu koy jox bu ko lekkee conscience am dina tranquille?
Wéy ci biir xibaar yeeg fitna ja nga xam ne nag yëngu-yëngu yu amoon la ca diwaanu Richard Toll, 1000 hectare yu fare ca Mourseni ñu waroon ko jox compagnie sucrière. Ñoom waa compagnie sucrière nag ñoo ci indi leeral. Nee nañ député yi ñëw nañ, waxtaan nañu ak ñoom, ñu wan leen protocole bi ci li ñu déggoo. Amul kenn ci délégation bi koo xam ne wax na ni loolu nag dañ ko war a dakkal. Ñoom ñëpp dañoo wax ni nag lu baax la. Loolu tax nag ba ñu ni leeral nañu lu bari ca ndaje moomee. Xaasim Faye mooy chef département RSE, responsabilité sociétale d'entreprise ca CSS. Ñu déglu ko ceek Ibrahima Diame.
Ñu ni jóge nañ koy rafetlu bu baax a baax, parce que bi ñu defee délibération bi doon nekk di nga dégg coow yu bëri, ay wax yi nga xam ni li ci ëpp lu doon dëgg. Donc commission bu ñëwee itam day baax ñu leeral leen li fi am, li ci nekk ak li ci amul. Donc commission bi bu ñëwee moom loolu doon saytu. Bi ñu ñëwee ñu dalal leen, ñu wax leen également au nom du assiette boo xam ni moom la ñu délibéréel, fu mu nekk, la ca nekk ak ñen ñu mu concerné. Wax leen tam également démarche bi ñu def ak population yi du démarche yu 3 fan, démarche 18 mois la ak ñu ko topp. Ba nga xam ne tey jii nii délibération bi nii processus boo xam ne dañ ci waxtaan ak ay population, te bi ñu wax ñoom ñëpp waxtaan yi am ñu ko doon seede mooy kilifa yi nga xam ne ñii dañ leen tabb, ñii dañ leen fi teg.
Kon délégation bi dàqul délibération bi, d'accord nañ ci.
Ah, ñun de woon nañu ñu kanamu d'accord wuñ ci. Dañ leen woon protocole bi li ñu wax ak retenir ak population yi, ñoom ñu laaj ci ay coppite yi sax dañ ko cee wax noonu, mais waxuñ ñoom benn yoon kani ko dañ ko bañ, loolu moom waruñu lu ko.
Amélioration protocole bi ndax loolu dugal ngeen ko ci?
Non, dugaluñ ko ci, loolu recommandation kese la, mais dañ koy jël également comme ay digle buñ ci tollee amaana loolu méttiwul, mën nañ dem ak moom. Ñoom li ñu bëggoon xam c'est est-ce que vraiment processus bi amoon na waxtaan ak population yi, parce que tey dañoo dégg ñu bëri di coow, mais ñi coow ñëpp dëkk ñu ci assiette bi, feneen ñu jógee di ñëwaat.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Hôpital Dalal Jàmm fas nañoo yéene grève ña ca bokk ci syndicat bi di SAMES, grève 2 fan buy tàmbali suba ci àllarba ji. Ñu ni jafe-jafe yi bokk na ci matériel bu matut ak liggéey yoo xamante ne ni chantier yu yeggul foofee, ak tam personnel bi amuñu sawarteg liggéey ndax jafe-jafe yu bëri yoo xamante ne ni tënk nañ ko mu toll ci 10 point. Ñu ni nag moom la ñuy xaar ñu daal di koy saafara. Professeur Ousmane Thiam, secrétaire général bu SAMES Dalal Jàmm, lañ ciy dégloog sëñ Saliou Seck.
10 wala 11 point yoo xam ne SAMES moom lay jéem a solutionné comme mouvement syndical, loo xam ne dafa laal ay njabootam, muy ay liggéeykat yu nekk ci hôpital bi, mais seulement les médecins, pharmaciens ak dentistes yi. Bokk na ci defaraat service d'urgence bi, parce que daluwaay yi ci nekkoon pour recevoir ay nit li ñu permettre ñu mën a liggéey suñu liggéey normal. Niveau réanimation, ay problème yoo xam ne fonctionnement la ba tey, tamit ay lal yoo xam ne dafa mënuñ ko utiliser parce que amul ay climatisation.
Amul ay petit matériel yu ñu mën a jëlee nit pour mun ko faj ni mu waree. Problème boo xam ne dafay yàgg si hôpital bi nekk fi, muy problème étanchéité ak plomberie. Buy taw tey fenn, à part même bu tawul, yenn toilette yi fi ñu nekk, néegi nekk suufam yëpp dafay fenn génne xet bu bon boo xam ne malade sax mënul nekk si cabine yi, ce qui fait que ne am na yoo xam ne sax seen plafond dafa daanu si suuf. Heureusement Yàlla daf na fekk fa kenn. Y a également ay arrêt yu récurrent si problème mu faj mi jëm radiothérapie, nga xam ne malade am cancer ngeen fajee, après mun na dox ay 2, 3 weer, 6 mois, paanaat un mois, 2 mois. Am na loo xam ne moom médecin la laal directement, yoo xam ne ay mbirum crime la, parce que daal jàmm lañ gis ne médecin yi fay liggéey, dentiste yi, pharmacien yi, amuñ fa lenn lu may motivation. Semaine bi ñu génn daf nañ grève 2 fan. Semaine bi ñu nekk nii war nañ grève suba ak gannaaw suba. Donc sunu loxo urgence bokku ci.
Ñëwee ci biir xibaar yi ak ñeneen ñoo xam ne ñoom seen grève tey ji am na 2 fan, muy waa SAES. Grève boobu nag fi ci mel ni Saloum, ka leen fa toogal ñoom waa syndicat boobu nga xam ne ci njàng mu kaw mi la bokk nag, moom nee na cell ji nga xam ni yàgg na lool jóge ci kilifa yi mooy li tax nag ñoom ñuy grève. Loolu dañ ko ci teewlu ci micro Fatou Mbow moom Cheikh Atap Mané.
Ñu ñaawlu trop attitude bi, mooy maanaam loo xam ne ba tey mënuñu ko matérialiser, mooy maanaam reversé nañ liñ leen amel. Donc loolu ñu yàgg di ci patienté, yàgg di ci wax, di ci topp ak nguur gi, ba tey jii dara amut. Ñu xam ni lii moom jëmul kanam, wax dëgg Yàlla, ndax boo demoon tey ba wax sa pacte de stabilité, day fekk nga door a nga def geste, te geste bi loolu lañ doon xaar. Donc tey ñu décidé naan carrément il faut que vraiment ñu marqué suñu territoire, marqué coup bi, état bi xam ni carrément ñun caaxaan ñu, ndax dafay sujet boo xam ne boo koy wax sax, yow mii sax sa xol day tooy, ndax lu doy waar la topp ay ati ati at ci mbir boobu. Léegi université Sine Saloum moom ñetti campus la: Kaolack, Fatick ak Kaffrine la. Donc ñetti campus yi, campus bu ne am na benn SG de section bu fa ne. Man maay coordonnateur bi évidemment. Donc bu ma xëyee, lu may def mooy def le point avec les SG de section pour ñu wax ma vraiment lan mooy situation bi. Te retour bu ma am, c'est un retour positif, parce que loolu lañ doon recherché, ndax SAES ñun solidarité boobu moom la ñu yàgg am, mooy maanaam bu dara amee rek ñëpp dañuy topp ci ginnaaw, ndax xam nañu suñu njëriñ la ñun ñëpp. Donc loolu mu doon loo xam ne moo doon bi suivre nañ ko vraiment à 100% à l'université du Sine Saloum, ndax tey collègues yi defuñu ci cours, ñu nga xam ne am nañu ci ay postes de responsabilité tamit, y a pas d'activité administrative au niveau des pairs aussi. Donc mu doon loo xam ne vraiment gars yi topp nañ ko fii nii université Sine Saloum moom.
Jànq yi liggéey ci biir kër yi ñu leen di wax travailleur domestique, seen syndicat bi nee na liñ bëgg nag mooy Sénégal daal di ratifier convention OIT nga xam ni moom moo leen di may nag ak yu gën a kawe yu ñu am fi mu ne nii. Nee nañ nag kilifa yi dënniirlu gi ñu leen dënniirlu nag, ñoom bu fekkee jóguñ ci dinañ mujj ñoom ñëpp dem grève. Denise Bindiam mooy doon sunu gan ci kanam tuuti. Lii pàcc la ci waxtaan mu seq ak Mouhamed Diop.
Waaw, fu mu toll nii, nit ki soo koy yónnee ay message, ay bataaxal, da nga koy déglu, xool moom xëy na lan la ci indi. Mais bu fekkee indiwul saafara, ñu toogaat defaat une deuxième fois, indiwul saafara, donc on sera obligé ñu jéem a dem en grève. Dinañu def bis boo xamante ne doo am xëyum jànka, doo am xëyum jànka, te jànka yi dinañ leen ñaax ba nga xamante ni duñu xëy, parce que loolu tamit am nañu kii bi capacité boobu aussi.
Ministre de l'enseignement supérieur moom mi ngi doon lancé tey jii nag 11e édition salon international du médicament, dispositif médical ak pharmacie tey jii ci talaata ji ca CICAD, maanaam centre Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Ñu doon waxtaane nag xeetu xarala yu bees yoo xamante ne nii nag war nañ koo dugal ci paj mi ba wérgu yaram gi nag gën a ñoŋ. Loolee ma nga amee woon nag ci ndaje moo xamante ne nii mooy tàmbali, waaye diirub 2 fan la ñu fay toog ngir di xalaat. Abdou Diouf Diagne moo nu fa teewaloon.
Diiru 2 fan, ay médecin, pharmacien, ay gëstukat ak ay industriel war a waxtaan ngir càmbar jafe-jafe yi nga xam ne moom la seen secteur boobu di jànkonteel, ngir nag daal ci wut ay saafara. Ndaje mi la nag liñ ci bëgg mooy fexe ba Afrique nag daal di sóob loxoom ci xarala yu yees yi ngir nag mën a développer secteur bi le. Bassirou Sonko mooy directeur général pour Dimension Group.
Donc tey dafa jot ñu toog, ñu waxtaanee ko, xool li dox, xool li doxagul, xool fa ñu jëm ak moyens yi nga xamante ne soxla nañ ko, ndaw ñi soxla nañ ko, moyens yi nga xamante ne moo war a accompagner innovation ak technologie pour ñu mën a dans les années à venir, parce que on s'est fixé un objectif à court terme et à long terme, mais dans le court terme déjà ñu mën a am souveraineté, mooy suñu ndaw réew wala suñu doomu réew ku ci feebar mën a fajoo ci réew mi.
Ubbiteg ndaje mi nag, ki ko amal di jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi ak wàllu gëstu, Abdourahmane Diouf nag daal di rafetlu lu ni mel, di xam ne nag ne état bi dina leen teg loxo.
Ay privé li ñuy woowee ay privé, ñoom ñoo jël Xam nga Sénégal dañu tàmm bu ñu déggee privé rek day mel ni dafay doon koo xam ne dafay liggéeyal boppam pour njëriñu boppam, pour intérêt boppam, alors que privé bi demeewul noonu. Privé bi dafay gis loo xam ne état sax waroon na ko mën a def, mais moom mu gën ci xareñ wala mu ëpp ci moyen, mu jël initiative. Bu boobaa état mooy ñëw may doole privé boobu, te ñii fi nekk nii tey loolu lañ def.
Salon international du médicament, des dispositifs médicaux et de parapharmacie bii nag mooy fukkeel ak benneel bi yoon. Thème bi nga xam jël nañ ko nag ren mooy innovation et solutions durables pour la santé vers une approche intégrée et inclusive. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, ministre de l'enseignement supérieur boobu, étudiants yi déwénam yi nag tàmbali nañ leen a xam fu ci mel ni Tamba ci bac technique bi. Résultat yi 87% la, daaw 95% la, kon nag wàcc na. Fu ci mel ni nag lycée technique bu Tambacounda boobee, Seydou Demba Konté moom lañ ci déglu, mu leeral ne nag 82 candidats lañ amoon, waaye 72 ñoo mujj daal di ñëw nag def 30 d'office, 42 nag daal di war a jàll et puis deuxième tour bi. Ñu déglu ci kon directeur des études bu lycée ba, Seydou Demba Konté, ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Ñu ngi ni tey ci lycée bi, résultats yi ñu ngi door a wàcc. Au début donc ñu ngi woon ci 82 candidats, 30 yi ñoo jàll premier tour, maanaam fanweer yi, 42 yi ñooy jàll ci deuxième tour, 10 ñoo mujj daal laaj. Taux bi de réussite bi mu ngi ci 87,80 par rapport ak année bi passée, ñu ngi woon ci 95,52. Ren nag mu ngi xaw a wàññeeku tuuti. Waaw, c'est normal, c'est la loi de l'examen, examen moo demee noonu wala Yàlla moo ko décidé ni ñu ngi accepté ticket divin. Voilà, ñi jàll deuxième tour ñu ngi leen di encourager, ñu leen ñaax surtout ñu gën a jege seen encadreurs yi pour ñu mun a def bon choix, ñu mun tànn matière yi ñu war a choisir pour compléter point yi leen di manqué. Ñoo xam ne donc raté nañu examen bi, ñoo xam ne Yàlla moo ko décidé ainsi, ñu nangu ndogal Yàlla bu baaxul ren, peut-être année prochaine incha Allah dina nekk seen tour.
Ñu wax ci wàllu sécurité routière, ndax waa ANASER ñoom fi mu ne nii nag ña nga ca diwaanu Ziguinchor ngir dafa amal benn campagne de sensibilisation. Loolu nag tax na ñu jàpp fa 156 oto. Am na ñoo xamante ne ni nag liñ leen di toppee ëpp na 100 infraction yoo xamante ne ni biñ leen tëyee gis nañ ko. Directeur général bi bu ANASER ma nga foofee ca diwaan ba, Atoumane Sy, ñu déglu ko ci micro Lamine Ba.
Démb nag dañu wàcc fii Ziguinchor. Ku xam Ziguinchor xam ne région Carrefour la, dafa nekk frontière ak Gambie, Guinée-Bissau ak Guinée-Conakry. Donc trafic bi dafa dense. Donc di ñaax nit ñi, di wax nit ñi foog ñuy def attention ci tali bi. Donc démb opération police bi ñu def, contrôle mixte bi ak police, am na benn bilan bi ñu ci am. Jot nañu interpellé lu mat 156 oto. Infraction yi, 104 infractions relevées. Donc ci biir infraction yi am na ñoo xamante ne yenn chauffeur amuñu woon seen permis, wala dañuy am seen permis ñu fàtte ko seen kër. Am na ci ñoo xamante ne aussi amuñu woon visite technique. Am na ci ñoo xamante ne amuñu assurance, preuve d'assurance. Di fàttali chauffeur yi, booy dawal dafa am ñetti mbir yoo xam ne da nga ko war a am: permis de conduire valide, preuve d'assurance bu valide ak visite technique bu valide. Loolu dafa am solo. Bu ñu jógee ci loolu, am na 12 oto yu ñu war immobiliser pour x raison. Et ci wàllu infraction yooyu ak immobilisation yi, force de défense et de sécurité, notamment police, doon nañ ci relever lu mat 66 000 francs pour amende forfaitaire yi. Day continuer. Donc tey bisu tey bi di le 24 juin, dañuy def benn opération fii ci RN 4 bi ak la gendarmerie. Donc bilan bi, 183 véhicules la ñu immobilisé, 32 infractions, donc toute infraction confondue, ak 5 véhicules immobilisés.
Gouverneur Kaffrine bu bees bi, Babacar Kane, Jean Baptiste Tine samp na ko démb nag ngir mu tàmbali ab liggéeyam, mu rempli foofee Moustapha Diaw mi nga xam ni moo fa jóge. Moom nag lay tawat foofee mooy daal mbay mu suqaliku la ñu bëgg ak càccum jur gi itam mu dakk. Nee na dina ci xar tànku tubayam. Ñu déglu ko moom Babacar Kane ak Ndeye Awa Bey.
Tey taxaw ci seen kanam, sol sama yére gouverneur pour mën a wax ak yéen. Loolu su amee, dama koy gërëmee son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci sama kanamu xarit ak samay mbokk aussi, monsieur le ministre de l'intérieur, ma remercier la. Wax ni Kaffrine nag région bu ndaw la bu ñu xoolee date bi ñu ko créé muy 2008, comparé ak yeneen région yi, ce qui fait que ni les défis yi nga xam ni moom la ñu am Kaffrine ay défis yu bari la. Monsieur le ministre wax na ko, man it wax naa ko, sur la sécurité, sur le règlement des conflits fonciers, sur la grande criminalité également transfrontalière. Incha Allah ak service yi nga xam ni ñoom la ñu seqal liggéey bi.
Boobu dinañ si waxtaan, xool nu mu gën a gaawee, yan matuwaay la ñuy jël pour indi si ay saafara si nu mu gën a gaawee. Leneen li nga xam ni aussi gis nañ ko mooy développement bu région bu Kaffrine. Gis nañ ni aussi am na bon potentiel en matière agricole, mais dafa mel ni investissement bi dafa xaw a des. Dinañ xool aussi ak secteur privé bi, ñi nga xam ni am nañu ay projet pour développer l'agriculture ici dans la région de Kaffrine. Incha Allah, monsieur le maire, dinañ taxaw ak yéen collectivités locales yi, joxante loxo pour xool jafe-jafe yi nga xam ni moom la askan bi di jàmmarloo, nan nañ si mën a indee ay réponses yoo xam ni ay réponses yu gaaw la.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Politique beeg suukar sukar soosu nga xam ne nee nañu dañ ko daan séddale ci Assemblée nationale, Guy Marius Sagna moom moo ko wax. Loolu tax na nag Amadou Mame Diop ak Moustapha Niass, ñii di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké borom livre rouge ak Mame Diarra Fam, nee nañu dinañ porter plainte ñaar ñi nekkoon président assemblée ndax mosuñu leen koo jox. Omar Mbow.
Ay député yawoon ne musuñu yéeg ne kon juróom-ñaari réforme yi nga xamante ni moom la njiitu Assemblée nationale wax ne kon def na ko, Mame Diarra Fam bokk ci ñoom.
Mais musuñu ñu jox 150 000 francs ci compte téléphonique. Amul benn député. Am na député yoo xam ne sax musuñu am seen téléphone ci seen bureau. Musuñu jot loolu. Te li may wax nii, c'est valable soit par la 14e que par la 13e. 90 billets de Makka, ma ne musuñu ñu jox 70 billets de Makka. Loolu itam am na fu xaalis boobu dugg.
Li nu mel itam la naataangoom bi mu bokkaloon 13e ak 14e législature daal di wax, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ne dinañu amal ab plainte contre ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon njiitu Assemblée nationale, Moustapha Niass ak Amadou Mame Diop.
Nan traduire si ñi nga xamante ñooy ancien président Assemblée nationale yi nga xam ñoo ko jiite woon di lekk xaalisu réew mi su ndodd député yi, te député yëguñu ko woon, di interpeller Moustapha Niass ak ki nga xamante am Amadou Mame Diop.
Yilee ñaari parlementaire ya woon di Mame Diarra Fam.
Si nekkut Assemblée nationale moo ko joxe, mais groupe parlementaire bi mu bokk bu Pastef bi moom moo ko joxe.
Dañu koy tàmbaleek basketball ak Fédération sénégalaise bu basket bi nga xam ne daal dinay annoncé ak victoire daanaka ci dossier boobu ak Lena Timéra doxoon seen digganteeg FIBA, nga xam ni daal dinañu autorisé moom ailière bi le mu évoluer ci couleuru équipe nationale bu Sénégal ci noon yi ci daanaka ay weer yoo xam ni ñu ngi woon ci lu ni mel. Mu jural leen nag ak mbégte ñoom fédération bi, waaye rawatina njabootu Timéra googi nga xam ni Sora Thiam jot na jokkoo ak ñoom.
Mu mel ni kon leer na, Léna Timéra dina mën a défendre couleuru Sénégal ci wàllum basketball te dara du ko ci fekk. Xibaar boobee tukkee ci Fédération sénégalaise de basketball nag neex lool njabootu Léna yépp, tàmbalikook ci waajuram bu góor di Lassana Timéra.
Je suis heureux.
Waaw, am naa mbégte loolu, contentement bu rëy moom laay am, ndax ci boori atum 2022 moom ñëwoon na Dakar ngir bokk ci équipe Sénégal bi, waaye nag reteniruñ ko woon ndax dañu waxoon ni ay mbiri ñaari nationalité la am, du sénégalaise, moo waraloon mu ñibbi.
Il n'est pas sénégalais, donc il est rentré.
Yaayam itam kenn demul mu des, moom mi nga xamante ni sax fësoon na ci dossier bi ne moom moo bindoon ab bataaxal waa FIBA ngir ñaawlu la doomam doon dund di Leena. Mame Fatou Tall.
Procédure bi duré na 6 mois, 6 weer, mais man dama ne perte nañu 4 ans pour rien, ndaxte leen waruñu ko woon considérer comme naturalisé, comme ni ma ko expliqué ci lettre bi. Mais bon, yàlla def nañ ñoom comprendre nañu, te waa Fédération sénégalaise bi ñoom tamit xeex nañ bu baax ba yëf yi yàlla def ci ndox mu.
Kon nag njabootu Leena, ba ñu jotee xibaar bi, ñoom ñëpp daal dinañuy ànd ak mbégte, waaye du raw mbégte bi nga xamante ni moom la principal concerné bi yëkk di Léna Timéra ci boppam, mi nga xamante ni itam jaajëfal na Fédération sénégalaise de basketball.
Alors je suis très contente parce que ça fait longtemps que le.
Ànd naa ak mbégte bi ma yëgee nouvelle bi, di jaajëfal Fédération sénégalaise de basketball, waaye itam kii di Ibrahima Niang mi nga xamante ni saa su ne mi ngi woon ci dossier bile. Fi mu nekk nii nag mbégte laa am ngir mën a sol léegi maillot équipe nationale bu Sénégal, défendre sama réew.
À ce moment-là, quoi.
Mu di nag ndam pour waa Fédération sénégalaise de basketball ci lu jëm ci joueuse u Cavigal Nice Basket bi nga xamante ni bokk na ci listu 20 joueuse ak ñett yi nga xamante ni présélectionné nañ leen ngir Afro Basket bi. Am na nag beneen dossier boo xamante ni fédération bi mi ngi Mu di bu Astou Gaye di ailière bu Charnay BBS.
Elena Timéra kon bokk ci 23 présélectionné yooyu nga xam ne daañu waajal Afrobasket Côte d'Ivoire 2025. Football, ñu wax ci des ci jigéen ñi ak Coupe d'Afrique des Nations. Ñoom ñi nga xam ne itam ñu ngi waajal seenu kan 5 fan jëm 26 ci weeru juillet foofii ca Maroc. Moo waral ni ki tey ñu jot seenu drapeau national ci loxoy secrétaire général bu ministère des Sports. Gannaaw loolu yi, Mame Moussa Cissé di entraîneur bi dellu si ci li nga xam ni moom moo di mbégte gi mu am ak itam objectif yi nga xam ne amal nañu ko ci boobee kan. Ñu teewlu ko ci micro Mansour Ba.
Sentiment bu rëy tey jii nii, lii daf ñuy wan ni sénégalais nañu et puis am na lu ñuy représenté pour suñu réew. Lii du ñëpp ñoo am chance tey jii nii dund ko. Et donc daf ñuy ñaax, wan ñu ñooy kan, wan ñu aussi lan la peuple bi di xaar. Tey jii nii su say plus haute autorité jëlee raaye jox la ko, daf lay wan ni jox nañ la li gën si ñoom, li nga xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te ñun aussi dañ ci am part boo xam ni dañ ko war a dem défendre. Tey jii nii gën ñu ñaax, gën ñu mettre face à nos responsabilités au-delà du terrain, ñu laaj ñu ay comportement. Te loolu aussi ñu ngi dinañ ci liggéey pour que Sénégal am fa taxawaay bu rafet ci biir terrain bi ak en dehors du terrain. Xam nga, sénégalais moom tout le temps dafa bëgg lu baax, dafay bëgg di def lu gën la mu defoon. Et tey jii ñun ci dynamique boobu nañu nekk. Bii ñu demoon, dañu demoon pour jàngiwaat, parce que dañu toog 10 ans demuñu, ñu delluwaat fa. Bii nag ñu ngi fay dem, am nañu ay certitude, xam nañ tey compétition bi lan lay laaj, xam nañ tey di yenn exigence la compétition bi laaj. Te groupe bi ñu bëri ñu si nekk tey jii nii demoon nañ ci compétition bi, saf bi demoon nañ ci. Donc ñu ngi fiy dem avec plus de certitude, donte nag du yomb ndax poule bi nu nekk poule bu relevé la, mais ñun dinañu xeex pour jéem a génn si poule boobu. Te buñ si génnee, incha Allah, te jéem a dem ba demi finale ni ko secrétaire général waxee, et pourquoi pas ramener le trophée pour indil Sénégal ndam loolu nga xam ni ñu ngi koy xaar ci football féminin ba tey. Pays yi ñu fa rencontré, seen caractéristique dafa xaw a niroo tey jii ak Zambie ak RDC, mais il faut que ñu am ñu xam ni xaw nañu niroog Maroc, parce que football yi bokkul. Ñoom c'est plus technique, c'est plus tactique. Donc ñu war a dem Algérie aussi jéem a xool fan nañu toll ci préparation bi, mu doon suñu dernier match avant ñuy dem CAN bi. Et incha Allah, je pense que nii dinañ fa def taxawaay bu rafet, incha Allah.
Mame Moussa Cissé, ñuy fàttali ni mooy entraîneur équipe nationale ci jigéen ñi ak boobu kan nga xam ni ñu ngi ci poule A bi, bokk ko ak pays hôte bi, maanaam ko koy dalal di Maroc, Zambie mi nekkoon médaille de bronze ci atum 2022 ak République démocratique du Congo. Football bu ñu ci desee, ñëw ci championnat local bi ak 29e journée bi nga xam ne daañu ko amal ci Ligue 1, ci Ligue 2 ni ci mercredi gi ak jeudi. Ci Ligue 2 la ñu koy tàmbalee, ñoom ñiy tàmbali ni ki ëllëg mercredi ak jongante gu am solo ci diggante Cambérène ak CNEPS Excellence ca stade Alassane Djigo. Moom Cambérène, ci kaw mu am ak ndam, daanaka dina tekk ak tànk ci li nga xam ne moom moo di Ligue 1 bi mu daal di def objectif. Loolu yi di kàddu Pape Lay Diop, di directeur technique bu Cambérène. Mënees nañu ko teewlu ci micro Moustapha Fall.
Village bépp pare na, joueurs yi pare nañu, ñun ñëpp pare nañu pour match bi, parce que c'est un match boo xam ne bu capital, boo xam ne vraiment que da nga koy gagné rek am benn pied au niveau de la Ligue 1 quoi. C'est pourquoi vraiment ñëpp prêt, ñëpp prêt quoi. Entraînement bi vraiment c'est, il y a de l'ambiance, il y a tout xam la. Vraiment les joueurs yi kontaan nañu, prêt nañu pour ce match là quoi. Match nag da nga koy jël comme tous les matchs, comme les matchs précédents xam la. Dès le début, quelle que soit équipe bu nekk devant nous, on a un esprit vraiment que bu extraordinaire quoi. Waaw, c'est ça pourquoi vraiment que amuñu benn inquiétude vraiment ce match là.
Amu leen benn njàqare le fait que ligue bi déplacé match bi stade Alassane Djigo alors que Parcelles ngeen doon joué?
Mais bien sûr, bien sûr, parce que équipe stade bi suñu stade la am la. Cambérène, Parcelles Assainies benn la, jege na. Je pense que bu ñu ko defoon fii, je pense que ñëpp a ñëw, village bépp a ñëw. Mais fële, bon, Afrique jege na aussi, ah, mais aussi sori na aussi. Fi leen bëggoon vraiment que ñu fubal ko fii, mais def nañ le tout, mais Yàlla moo dogal nii. Je pense que quel que soit stade bi aussi, ñun pare nañu quoi pour match bi quoi. Bu ñu ko yóbbu woon sax Thiès sax, ñu je pense que village bi dinañ ñëw pour vraiment pousser cette équipe là Cambérène. Ñu ñaan nag, Yàlla mooy maye, Yàlla na Yàlla may ndam.
Cambérène CNEPS Excellence kon ëllëg ca stade Alassane Djigo. Yeneen i jogante yi bokk na ci RS Yoff Jambar, NGB Stade de Mbour bi nga xam ne daanaka moo féetee ci boppu classement bi, SMA Ndiambour wala AS Douanes Kaffrine. Jeudi ñu daal di koy tëj boobu 29e journée ci diggante ci SFC ak Étoile Lusitana, naka noonu ASC Saloum ak Duc. Ci Ligue 1, ñoom jeudi la ñuy amal jogante yépp. Ya ca gën a fës nag dina doon ñi nga xam ne ñoo féetee ci boppu classement bi di Jaraaf mi dalal Sonacos ak US Gorée mi nga xam ne moom AGEL lay daal di dalal. Xibaar ca France du neex benn yoon Kii di Moussa Niakhaté na clubam bi di Lyon ak seen président olympique lyonnais di John Textor ak Michel Geringer mi nga xam ne mooy directeur footballu club bi, ñoom dañ leen daaloon di auditionné ni ki mardi gi ca direction nationale bu contrôle de gestion di DNCG. Nga xamee ni ñoom nag mujj ñu convaincre gendarme football finance bu France, nga xamee ni dañ leen daal di kon rétrogradé ca Ligue 2. Loolu yi la ñu daal di décidé, jàppoon nañu ko 15 novembre, waaye dañ leen mayoon ñu indi ci ak pexe. Pexe googi amul, moo waral ñu wàccee leen ci wàllum Ligue 2. Nga xam ne kon ñoom donte nag daañu mën a def appel ci li nga xam ne ni moom moo di fédération bi ngir ñu mën a déggoo ci kàddu ngir dellu si ci wàllum Ligue 1. Waaye daal buñ ci desee, ñu jàpp ni France foofu Lyon ak Moussa Niakhaté dañuy wàcc Ligue 2, te ci Ligue 2 googu yi la ñuy war a défendre seen titre ngir dem fi nga xam ne moom moo di Ligue Europa. Jeexal ko ak Coupe du monde des clubs, nga xam ne jamono ji ci groupe C bi daal dinañu tëj li nga xam ne moom moo di ñetteelu bëccëg bi. Benfica ak Bayern Munich ñoom dañu daal di tembo 1-1. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Auckland City ak Boca Juniors ñooy jogante itam, 1-1 la ñu def ndax seen jogante dañ ko interrompre. Waaye nag ñoom ak lu ci mënti am di Boca Juniors ak Auckland City, ñoom ñooy daal di éliminé, ndax Bayern Munich ak boobu match nul, Benfica moo koy jiitu am 7 poñ, Bayern Munich topp ca am 6 poñ. Kon kii di Auckland City ak Boca Juniors dañ leen daal di éliminé. Ci seen poche daañu ñibbee lu toll ci 13 millions d'euros ak 8 millions d'euros moo di prime de participation.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour du web bi ñu doore kook Bamba Day bi nga xam ne jàpp nañ ko 28 ci weerum juillet fële ca New York. Daanaka weer kotta ca des, ba tax na daal membre yu bokk ci délégation bi jóge Sénégal fi mu toll nii dañ leen a lankal visa ngir dugg foofee ca États-Unis. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal, boobu lankal nag fekk si lu yàggul dara équipe nationale yu jigéen yi yëngu ci wàllum basket, ñoom it dañ leen lankaloon lu ni mel. Bi la situation nag jur njaaxle ak mbetteel loolu ci communauté mouride bi nga xam ne ñu ngi ci woon ci wàccaay yi ngir màggal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci bés boobee nga xam ne ñu ngi koy amalee fële ca États-Unis. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal, Air Sénégal génn nañ seen pataaral gi ci benn communiqué woo xam ne mi ngi ci yéenekaay yu bëri ci en ligne yi. Compagnie nationale bi nag di ñaawlu taxawaayu IATA ci contentieux bi dox ci digganteem Carlyle Aviation. Leneen loo xam ne metti na ko loolu bokk na ci ni ñu retenir ay fonds wam ci système BSP. Mu jàpp ne lii dëppoowul ak droit bu OHADA. Air Sénégal ñaawlu na tamit ñàkk ak maandu bu IATA ci litige commercial bi dox ci digganteem. Ci IGFM, Guy Marius Sagna di tontu Ismaïla Diallo, moom moomee doon ko jiiñ na dafa am agenda bu muy nëbb. Député bi àddu ci rajo Sénégal International, indi ci ay leeral, mu ne moom agenda am lenn kott la, mooy éthique politique. Ci Agence de presse sénégalaise dañuy jëm. ANASER nag amal na benn opération wu yaatu ci contrôle routier fële ca Ziguinchor, mu ànd ceek takk der yi. Ci 2 fan rek, 339 oto yoo xam ne contrôlé nañ leen. Ci ñooñee 136 infraction yoo xam ne gis nañ ko ca, bokk na ca ña amul permis, défaut visite technique ak surcharge oto yi. Ba tax na daal oto yu bari ca ñooñee fi mu toll nii immobiliser nañ leen, teg ci seeni borom ñu teg leen ay daan. Ñu dem ca Saly, 11 collectivité territoriale yu Sénégal bokk nañ ci benn session de formation ci xool lépp loo xam ne mooy acte administratif, ñu organiser ko ci cadre PACASEN bi. Atelier bi nag la ko tax a jóg bokk na ci renforcer lépp luy wàllum conformité juridique ak ay décision locale. Bu ñu sukkandikoo ci Soleil.sn, moom mi nga xam ne jox na kàddu directeur bu CNPF Alioune Kébé, moom moomee di wax ne dispositif bi dafa bokk ci lépp loo xam ne mooy gouvernance territoriale. Ca Ndar nag ña ngay renforcer lépp luy wàllum résilience jëmale ko ci climat. Benn atelier boo xam ne amaloon nañ ko ca foofee tey ji talaata ji, mu soxal projet SRP mu nga xam ne état du Sénégal moo ci ànd ak waa Banque mondiale. Lañ ci jublu xeex lépp loo xam ne mooy érosion, inondation, maanaam mbënd mi ak lii ñu naan salinisation. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique. Ñu jeexalee tour du web bi ak tàggat yaram ak xibaar wu neex wi jëmale ko ci gaynde yu jigéen yi yëngu ci wàllum basket. Leena Timéra nag fi mu toll nii autorisé nañ ko mu jouer ci équipe nationale bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Jolof Sport, waa FIBA ñoo validé naturalisation gannaaw examen dossier bi nga xam ne fédération Sénégal dugaloon na ko. Joueuse bi nag nga xam ne mi ngi évoluer ci benn club bu nekk ci Nice, fi mu toll nii nag mën naa participer ci Afrobasket féminin bi ñuy amal ci weerum août bi di ñëw fële ca Abidjan. Dossier bu Aïssatou Gaye nag jamono ji ba tey nag ñu ngi koy wéy di traité. Bu ñu sukkandikoo ci Jolof Sport. Fi la ñu mañ tour bi, jërë ngeen jëf.